Suratu Taaha Makka la wàccee, moom ak i moromam. Am na ñu ne Taaha benn tur la ci turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla ne maa anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Aaya boobu ulamaa sira nee nañ Omar ibnul Xataab dafa ne daal léegi coow li bari na, maa ngay dem rey yonent bi mu dee ngeen noppalu. Mu gàddu jaaseem di waaxu nag di dem. Mu dem ba ci yoon wa, mu taseeg Nuaymu ibnu Abdallah. Nuaymu ne ko waaw, moo Omar foo jëm ak sa waaxu mu tar mi? Mu ne xanaa yéefér bi teqale kii teqale yéefér bi nga xam ne saabi la, teqale ne Quraysh indi fi diine ju bees Muhammad, moom laa bëgg rey ñu noppalu. Mu ne ko waaw, ah ba tey yaa ngi gént Omar? Nuay mu ne ko yaa ngi gént ba teyam? Mu ne ci lan? Ah, mu ne waru nga de, yaakaar nga ne man ngaa rey Muhammad, Banu Abdul Manaaf bàyyi la ngay daagu ci mag, yow yaa waru. Fekk na Nuay moom gëm na Yàlla waaye daf koy nëbb. Omar ne ko loolu lay def de. Mu ne yow kay boo amee doole delul ci sa kër, am na fa ñu nekk ci diine Muhammad te mënoo ca dara. Mu ne sama kër man Omar? Mu ne ko sa kër kay, ndax yow samtan bi nga xam ne mooy Saïd ibnu Zeydin ak sa jigéen Fatimata bintul Xattaab, ñoom ñu ngi ci diine Muhammad mook jëkkëram. Te kii samtan la, tan mooy jëkkëri sa jigéen. Arab ak wolof yi dégg wolof yépp, goro ñu ngi koy yemale ci ndey, ndey jabar ak bàyyi jabar. Foofu la ko arab yi yemalee ak wolof yi dégg wolof. Waaye lu mel ni sa càmmiñu jabar, loolu am tan la ko wolof di wax. Mu ne ko sa tan ma moom dugg na ci diine jooju. Naka noonu sab jigéen Fatimata bintul Xattaab ak Saïd ibnu Zeydin dugg nañu ci. Mu ne nga ne ma? Mu ne ko waawaw. Omar dal di wàññeeku jëm kër mbokk moomule. Ba mu yegsee fekk ñoom ñu ngi jàng alquran. Xabaab ibnul Ars, tëgg boobu ma la waxoon léegi ci Aasi ibnu Waayil, Xabaab moo leen di jàngal. Xabaab nag di leen jàngal sooratu Taaxa, ñuy jàng ci bopp saar yi ba ca kanam. Ñu dégg Omar di ñëw, ñu yuur ndoo ne Omar ay dikk de. Xabaab daw dugg ci pantre bi. Fatima te jël kayit wi def ko ci ron luppam, teg ci tànkam. Saïd ibnu Zeydin doomu bay tax bi dal di ko ubbil. Omar dugg si ne waaw, haymana bi ma fi déggoon lu mu doon? Haymana ci arab mooy ngunu nguni, looy dégg noonu te xamoo lu mu doon, waaye xam nga ne kàddu la. Ñu ne ko du dara. Mu ne ah kay dara la. Mu ne ñu ne ko duul dara. Mu ne dara la. Sonal leen, dal di njëtt jëkkëri jigéen bi, njëtt lu méttee méttee métti. Ba mu ko njëttee, jigéen bi dal di ñëw jàpp ci baatu Omar bamax ko. Omar bitti loxo ko, mu dal ci bakkan bi, bakkan ndaw si tëj, deret ji génn. Ndaw si dal di mer nag, song nag Omar, matt ko, dal di ko gëjj ki loxoom, ne ko góor gu gàlli gi doo xeexe góor ñi, xanaa ñëw ci sa jigéen ak jëkkëram ci seen kër di leen dóor yi, ñàkk katab jom bi, ku ragal nga, dara nga mënut, ku yalan nga. Omar dal dina yecc nag taxaw di ko xool. Ko xam nga ne man ragalu. Mu ne ragal nga, soo ragaloon dem ci góor ñi, sab jigéen ngay fekk fu muy sëy, ngay dóor, ngay njett jëkkëram di ko dóor, di génne deret ci moom. Deret yi jigéen xanaa nga mën a génne. Omar dal di am kersa nag taxaw. Ndaw si ne ko noo tey noo ngi ci diine Muhammad, man ak sama jëkkër, ma ngi téere baa ngi. Mu ne ko lii lan la? Indi ma jàng. Mu ne ko doo ko jàng, sobe nga, dangaa taq, baaxuloo, doo ko mën a jàng. Omar dugg ci wana wi, dal di sangu, dal di ñëw ne ko sangu naa. Mu ne ko wóoluwuma la ci, foog nga géñal ma ne danga ma delloo sama kayit.
Mu daal di ne géñ naa ci Laat ak Uzza, dama koy xool mais dinaa la delloo si saw kayit. Ba mu defee loolu nag mu daal di jàng, Omar daal di jàng ne Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa tadkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wa samawati al ula arrahman ala al arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al ard wa ma baynahuma wa ma taxta sara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa allahu la ilaha illa huwa lahu al asmaul husna. Daal di ne ah, ji wax de kenn mënu ko wax ku ma Yàlla, waaye ji wax rëy. Daal di ne kii kat ba mu waxee loolu Xabaab daal di ñeme nag ne am naa bunt, daal di ubbi pantre bi ne tëll nag génn ne Omar, Omar maa ngi lay bégal, démb rek déggoon naa yonent baa ngi ñaan naan Yàlla yal na nga nooyal kenn ci ñaari Omar yi, yaakaar naa sax kenn ki nekk yow, maa ngi lay bégal ci loolu. Omar ne ko dama bëgg nga wan ma ko fan lay nekk ndax mënuma koo gis. Booba ñu ngi ci kër Arqam ibnu Abil Arqam ca kaw Safa, foofa la ñu làqu di jàngalante. Toll rek muy jàkk ma mën faa julli, nga ne ma kooku xeetu Muhammad laa ko jox, fu ñu jot rek jàkk lay doon. Waxoon naa la Yàlla nag ma jox suuf mu nekk aji laabal, nga ne xeetu Muhammad ñoo ko jagoo ba ku mënul tiim mënul jàpp mën a tiim. Yàlla kon nag yow fadalta wa alayya, fadalta wa alayya, te it xaw ma lu tax nga gënal kooku ci man. Dal di ne moom Moussa, yow yonent bi, yow la Yàlla gënal ci ñun ñëpp, nga nekk sunu sët, nekk sunu doom, waaye bëgg naa la laaj. Wax nga ne ulamaa ummati yi ka ambiyaa bani Israil, ne nga borom xam-xam yi ci sa xeet kenn ku ci nekk moo ko bi yonent ñoo tolloo. Mu ne waaw. Mu ne dama bëggoon comme fii ñoo ngi fi daje ci baatin, kon arwaaxul awliyaaw yi ñëw nañu, arwaaxu saalixiina yi ñëw nañu, ak ambiyaaw yi ak mursaloon, ñun ñëpp teew nañ ci teew goo xam ne Yàlla xam googu teew. Kon ci teew googu ak kattan loolu, joxoñ ma kenn ci ulamaawu sa xeet, kenn koo xam ne dana mel ni yonent. Ulamaaw yi ne mu geesu gis Ghazali, mu ne ku mel ni kii laay wax, te bari nañ nag. Mu ne ku mel ni kii, mu ne waaw, kon nag bàyyil ma laaj ko. Moussa ne Ghazali dama lay laaj. Mu ne ko laajal. Mu laaj ko benn laaj dong, Ghazali tontu ko ñaari tont. Mu daal di ne Muhammad kii moom munta nekk, munta tolloog nun, ndax benn yoon laa ko laaj amul fasaaxa, ma ngi may tontu ñetti yoon wala ñaari yoon. Ghazali ne ko Moussa nga fàtte bala Yàlla waxee maa tilka bi yaminika yaa Moussa, loo ko waxoon? Da nga noon hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribun uxra. Mu ne ah, wax nga dëgg. Loolu moo tax Yàlla ne Moussa maa tilka bi yaminika, lan moo nekk ci sa ndeyjoor yaa Moussa? Moussa bu tiitee day fàtte. Yàlla nag ne ko lan moo nekk ci sa ndeyjoor, ndax yegg gi mu yeggoon ci Yàlla ci xadaratul qudsi ci la jeexoon ba yëggatut ak amam, am ak Yàlla rek nekk fa ba jeexal ko. Yàlla indi kiiraay bëgg koo delloosi, ne ko lu nekk ci sa ndeyjoor, ndax bu Moussa amee ndeyjoor am lu ca nekk, kiiraay ñëw na, Moussa gis boppam ne hiya loolu asaaya, sama yet la, gël si na boog nekk nit, atawakkaw damay sukkandiku alayha ci yet wi, wa ahushu danaa bàcc xob yi biha ak moom ala ganami sama gàtte yi, su ma bàccee yet wi xob yi rot ñu daal di for, wali ñeel na ma fiyaa ci yet wi maaribun ay soxla uxra yeneen. Ghazali ne ko maaribun uxra nu mu toll? Qaala wax Yàlla ne alqiha sànnil yet wi yaa Moussa, fa alqaaha mu sànni ko, fa izaa yi ci betteel xayatun muy jaan tasaa joo xam ne dana mu dox. Qaala mu ne xusaa jàpp ko, wala taxaf bul ragal, sa nuiduha danañ delloo ko sirata melokaanam wa al ula wu di aji jëkk, wat moom tàppal yaddaka sa loxo ilaa janaaxika sa wàll, taxruj nga génnee ko baydaa mu daa ji weex min xayri sooyin ci lu dut ak ñaaw, ayatun beneen kawteef uxra beneen li nuriyaka ngir ñu won la min ayatina ci suñu kawteef alkubra yi di way màgg. Isab demal ila Firawna innahu Firawna taxaa bew na. Qaala mu ne rabbi Yàlla ishrah lii yal na nga ubbil ma sadri sama dënn ndax damaa gaaw a mer, wa yassir li yal na nga yombalal ma amri samay mbir, waxlul yal na nga fecci uqdatan ab pas-pas min lisaani bu nekk ci sama lamiñ, waaye yafqahu ndax ñu dégg qawli sama wax, wajaal yal na nga def lii ñeel ma wasiran jaraaf min ahli ci samay bokk, Haarun axi sama mbokka, ushdud yal na nga dëgëral bi ak moom azri sama gannaaw, wa ashriku yal na nga ko bokkaale fi amri ci sama mbir, Kay nu sabihaka, ndax nu bokk ànd di la sellal, katiran lu bari, wa naskuraka, ñu lay tudd, katiran lu bari, innaka yow kunta nekk nga binaa ci ñun basiran di aji xam. Qaala wax Yàlla ne qad ootita joxeef na la suulaka sag laaj yaa Musa. Yónni naa saraka Haaruna wala qad manannaa buur ne xéewe nañu alayka ci yow maratan beneen yoon uxra. Xéewal yi ñu la jox yow Musa duhul rek yónni saraka, waaye joxoon nañ la yeneen xéewal, dangaa fàttee is awxaynaa ba ñu wax yow ilaa ummika jëm ci sa yaay. Wal firi woon nañu wax yu ci ku dutob yonent lu muy tekki maa yuuxaa la def na ko wax yu ñu ne ko an eey yow yaay Musa. Ñu daal di koy wax ne ko faqzi fiihi, sànnil gune gi fi taabooti ci waxande wi, faqzi fiihi nga sànni waxande wa fil yammi ci jukk ga, fal yulqiihi na sànni ko al yammu jukk ga bi saahili ca tefes ga, yaaxusu jàpp ko aduwun noon lii bu ñeel ma wa aduwun tey noonu la wa ñeel ko. Waaye wa alqaytu man sànni naa alayka ci yow Moussa mahabbatan ak cofeel ak ku la gis mi nii gu bàyyi ko ci man Yàlla googu mooy wóor. Walitus na nga liggéey lépp li ngay liggéey ate ñu def ko ala ay nii ci sama wattu man Yàlla. Istamshi ndax Yàlla amul bët, amuli bët, kon ay nii sama wattu la. Istamshi bay dox uxtuka sa mbokk ma yow Moussa, sa jigéen, sa mag ju jigéen di dox di wëndeelu di wëndeelu ba gis la. Jàngoon nañ ci gannaaw ne yaayu Moussa Yuxaanisu la tudd. Am na beneen riwaaya bu wax Yukabidu. Yukabidu wala Yuxaanisu moom la Imran dencoon, moo jur Moussa. Waaye Moussa amoon na mag bu jigéen. Ulamaaw tafsir dañoo wuute lu bari ci aw turam, waaye kooku ak Moussa ñoo bokkoon ndey. Yàlla ne ko nag istamshi bay dox uxtuka sa mbokk moomu, fa taqulu muy wax naan ala dullukum ndax duma leen tegtal yéen waa kër Firawna ala man ci koo xam ne yakfuluhu dana yar gune gi. Fa rajaanaaka ñu delloo la ilaa ummika jëm ci sa yaay kay taqarra ngir sedd aynuha bëtam wala taxsante bu mu jàq. Wa qatalta yow Musaa rayoon nga ci dëkk bii nafsan bakkan, fa najaynaaka ñu musal la minal xammi ca jàqare ja, wa fatannaaka ñu fitnaal la futoonan ay fitnaal yoo xam ne yu metti la. Fa labista nga sax siniina 10 at fi ahli Madyan ci réew Madyan, su ma jiite nga dikk fii ala qadrin nga ànd ak daraja, mooy ma yónni la yaa Musa. Wa sanaatuka man Yàlla maa la liggéey li nafsi ñi ngir sama bopp. Isab demal anta yow waa axuuk ak sa mbokk bi ayaat yi samay kawtéef, wala tane yaa bu leen doyadi fi zikri ci tudd sama man Yàlla. Isaba dem leen ila Firawna innahu Firawna taxaa beew na, fa qoolaa wax leen la woo ñeel ko xawlan wax lay nan ji nooy laaloo ndax moom yatazakkaru mu waaru aw yaxsha wala mu ragal. Qaalaa ñu ne ko rabbana Yàlla innaa ñun dey naxaafu ragal nañ an yafrata mu jéggi dayo alinaa ci ñun aw an yatxaa wala mu beew ci suñ kaw. Qaala mu ne laa taxaafaa bu leen ragal, ina nii man Yàlla maakuma ànd naag yéen, asmau maa ngi dégg waara maa ngi gis. Faatiyaaw dikkal leen ko, fa qoolaa wax leen ne innaa ñun rasula rabbika ñaari yonente Yàlla lañu, ñaari yonente yi sa borom lañ. Farsil na nga boyal maanaa ndax ñun bani Israil, wala tuadibhum bu leen bugalati, xad jiinaaka dikkee nañ la bi ayatin ci kaw teef min rabbika bàyyi ko ci sa borom, wasalaamu jàmm ala man ittabaa nekk na ci ku topp na wal hudaa njub. Innaa ñun xad uuxiya wax yoof na ilaynaa jëm ci ñun ne ana al azaba naka mbugalam alaxira ala man kaddaba nekk na ci ku weddina wata walaati mu dëddu. Qaala mu ne léegi nag Firaw ne man rabbukuma waay kan mooy seen borom yaa Muusa ku mooy man? Qaala wa Muusa ne rabbuna suñu borom day allazi mooy ki nga xam ne aata jox na kulla cheyin lépp la xalqahu ak bindam, mooy ki bind ku nekk su ma daa topp mu jubal ko. Ah Firawna ne ji wax kat bu continuer nit ñi dañ koy dal di déglu. Qaala mu dal di wax ne fa ma baalul quruni lan mooy mbiri maasiya al ula yi di way jëkk, nag ma nettali mbiri maam yi jëkk ya. Qaala wax Muusa ne loola it ilmuha ak xam-xamam ind rabbi ma nga fa Yàlla fi kitaabin ci téere, ndax laa yadullu du réeral rabbi sama borom wala yensa du fàtte lazi Yàlla mooy ki nga xam ne jaala def na. Moussa del si na ci lim doon wax. Yàlla mooy ki def lakum ñeel leen alarda suuf maa dan mu dib lal wasalaka mu sóob lakum ñeel leen fiyaa ci suuf subulan ay yoon wa anzala Yàlla mooy wàccee mina samaay ci asamaan maa ndox faarañ naa ñu génnee bii ca azwaajan ay xeeti gàncax min nabaatin ci gàncax shatta gu daay ji fasantikoo kuloo lekk leen waraaw na ngeen sàmm Arhamakum seen juru kër gi. Inna fi zalika nakaa ji nekk li ci kii def loolu laayatin kawteefu ngoog liwli nuhaa ñeel borom xel ya. Minaa ci suuf soosu xalaqnaakum la ñu tibb bind leen, wa fiyaa ci biir suuf soosu nuidukum la ñuy xaar dugal leen, wa minaa ci biiram nuxrijukum lañ leen di génnee ngeen di dekki taaratan jamono uxra beneen. Wala qad araynaahu won nañ ko ayatina suñ kawteef yi kullaa lépp moom Firawna, fa kadaba mu weddi waa baa mu bañ ne léegi daal jabarante rek moo fi sës. Mu ne kon nag nañu jabarante, ñu jàpp samedi ja ne nañu daje. Xaala mu ne ajiitana ndax da nga ñuy dikkal li tuxrijinaa ngir nga génnee ñu min ardinaa ci suñu suuf bi seeri ki ci sa jabar, te yow dëkkoo fi, bani Israël nga, saw xeet yéen a nga jógee ca Palestine, tey nga ñëw fii Afrique bëgg ñoo génnee Égypte. Yaa Moussa fala naati yannaka danañu dikkal la bi sexrin ci jabar mislihi gu mel ni gi nga man fajal defal bay na naa suñu diggante wa bay nak ak yow mawidan benn randiwu laa nuxlifoo duñ ko wuute ndax nu ñun wala ant du caageen yow makaanan ci benn béréb suwan bu ñu dajee ñu yem fa képp. Qaala wax Moussa ne mawidukum seen randiwoo ba yow ma zinati mooy bésab samedi ba ñuy taar taarloo an yuxshara mooy nañu dajale naasu nañu duxan ci yor yor. Fa tawalla dali dëddu Firawna fa jamaa mu boole kay doo pexeem su maataa mu dikk. Qaala mu wax lawum ñee leen Moussa waylakum taskare ñeel na leen yéen jabarkati Firawna yi laa taftaroo bu leen duudal alallaahi waral Yàlla kadiban ay nar fa yusxitakum sabab sa mu alag leen bi adabin ci mbugal waxat xaaba perte na man iftara ku duudal na Yàlla. Fa tanaasau ñu xëccoo amroom seen mbir baynahum seen diggante waa asroo ñu nga nëbb najwaa deeyale ga. Xaaloo ñu ne inna haazani naka ñaari ñii muy Firawna muy Moussa ak Haruna la saaxiraani ñaari jabar lañ yuridaani bëgg nañ an yuxrijaakum ñu génne leen min ardikum seen suuf si muy Misra bi saxrihima ngir seen ak njabar wa yazaba ñu dem bi tariqatikum seen yoon wa almuslaawu daa jigéen fa ajmiu kon nag yéen it boole leen kaydakum seen am pexe su muy uytoo toppa ngeen ñëw saffan ngeen di way sappe fa qad aflaha texe na tey al yawma tey man istaala képp ku kawe ba gañe. Xaaloo ñu ne yaa Moussa ñëw nañ nag ci géew bi imma an tulqiya benn nga sànni wa imma benn an nakoona ñu nekk awwala man alqaa njël benn kuy sànni. Qaala Moussa ne bal lu fi nekk alqaw sànni leen fa isa ci betteel ñu sànni xibaalahum seen buum ya wa isiyahum seen yet ya ma nga nekk jaan yu xayalu da ngay jorte yow mi koy xool ilay jëm ci moom min séeréem ci seen jabar ga ne annaha naka jaan ya wala naka yet ya wala buum ya tasaa day dox ni jaan faaw jësa nëbb fi nafsi yi ci boppam xiifatan ay ragal Moussa. Moussa daal di commencé ragal. Xul naa ñu ne ko Moussa laa taxaf bu ragal innaka yow anta yow ala ala yaa gën a kawe walqi sannil maa fi yaminika li nekk ci sa ndeyjoor ñoom jaan lañ yore super jaan yaa ko yore kon innaka anta al ala walqi maa fi yaminika talqafu dana lekk maa sanau lépp lu ñu liggéey innama sanau naka li ñu liggéey yépp kayda saahirin pexeb jabar la te wala yaflihu du texe saahiru aji jabar hay su ata fu mu mën a jógee. Walqiya sànneef saaratu jabarkat ya sujjadan ñu di way sujjoot. Xaaloo ñu nga naan aman naa gëm nañ bi rabbi Haarun buurab Haarun ak Moussa. Qaala wax Firawna ne aha amantum lahu gëm ngeen ko qabla an asana njëkk may digal lakum ñeel leen innahu naka waa ji la kabirukum ndeke moo doon seen magam njabar la si mi nga xam ne àllamakum moo leen xamal seera jabar ga. Waaye falaw qatti an na wallahi dinaa dagg aydiyakum seeni loxo wa arjulakum seeni tànk min xilaafin cib jàllawle wala usallibannakum danaa daaj leen fi juzu'i naxli ca banqaasi tàndarma ya wala taalamuna da ngeen xam ayuna kan ci man ak Moussa ashaddu moo gën a tar azaban ci mbugal wa abqaate moo gën a des mbugalam. Xaaloo ñu ne lan nuusiraka ñun gënaluñ la duñ la ëffal mukk ci lenn ala ma jaana ci la dikkal nañu ñun daal li nu dikkal jógee ci Moussa minal bayinaati ci lay yu weex loola duñ jël sa mbir mi di ko ëffal ca loola sa mbir daal duñ ko gënal ci li ñu Moussa indil. Wala zi Yàlla mi nga xam ne fatarana bind nanu duñ ko yemale kenn yow nag booye bo nga daaj nu faqdi attel ma anta la yow qaadina ji atte nga ko innama taqdi naka da nga attee haasi xayaati bi li dund duniyaa bu daa ji jege innaa ñun aman naa gëm nañ bi rabbinaa suñu borom li yaxfira dañoo bëgg mu baal naa ñeel ñu xatayaana suñuy bakkaar wa ma akrahtana ak li nga ñu forcé alay ci mina sari ci xeetu jabar gi fallaahu Yàlla xayrun moo gën wa abqaa moo gën a des innahu lay mbir man yaati ku dikkal na rabbuhu boromam mujriman muy aji def bakkaar fay na loo naka ñeel na ko jahannam laa yemootu du dee foofale fiya wala yaxyaa du dund wa man yaati ku dikkal na ko muminan di aji gëm Yàlla faqad amila te jëf na saalihaatu lu yiw fa ulaayika ñooñ lawum ñeel na leen addarajaatu daraja yi al ulaa yi di way kawe mooy jannaatu adnin aljanna yi adnaan tajri dana daw min taatiha ci suufam alanhaaru yoli yent xaalidina ñi di way beelu fiyaa foofale wa dalika loolu jazaawu man tazakka mooy paye koo xam ne sellal na mu.
Si ci Moussa alayhi salaatu wasalaam. Moussa nag léegi dogu na ci génn nag bani Israila Misra, jëm nag Palestine. Ànd naag 12 famille yi nga xam ne Yuusuf moo leen bàyyi woon Misra. Ñooñu la ñuy tuddee asbaat. Mu ne walaqad awxaynaa, waxyu nañ, ila Musa, jëm ci Musa, ne ko an eey asri, reñaanal, bi ibaadi, ak sama jaam yi, fadrib, nga daal di saddalahum ñeel leen, nga dóoral leen tariqan aw yoon, fil baxri ci géej gi, yabasan muy aji wow, laa taxaafu doo ragal darakan ak jot, doo ragal ku lay jot si, wala taxsha te doo ko ragal. Fa atbaahum toppal leen Firawna bi junuudi yëg lilam ba, waaye ba mu yegsee fa gachiyahum muur na leen minal yammi ca dex ga, maa gachiyahum la leen muur, waa dalla réeral na Firawna xawma hoo nitam ña, xawma hoo nitam ña, wa maa hadaate jubuñu. Yaa bani Israil qad anjaynaakum, ñun dey ñun Yàlla musal nañ leen min aduwikum seenam noon muy Firawna, wa waadnaakum ñu dël leen jaaniba tóori ca wàlli tuuri Saynaa yi al aymani guddaay ji ndey joor, ñu jox leen fa téere. Wa nazal naa ñu wàcce aleykum ci yéen ba ngeen gëlëmee almanna taran jabil wa salwa ak teeru sumaana, muy ay gàttu ak yàppi ay picc. Ku loo lekk leen min tayibaati ma razaqnaakum, ci lay teeyi la wërsëgal nañ leen ko. Wala tatxaw te bu leen bew fii ci xéewal gi, fa yaxillu kon dana wàcc aleykum ci yéen xadabi samam sànja, te wa man yaxlil ka wàcc na aley ci moom xadabi sama mer day wala samam sànj, faqad hawaa kooku daanu na te dootul mën a jóg, maanaam rod na ba dem haawiya. Wa inni man Yàlla la gafaarun aji bale laa li man taaba ñeel kuy nangoo tuub, wa amana te mu gëm, wa amila te mu jëf saalihan lu yiw, su maata daa topp mu jubaat. Moussa dem na jëli téere ba nag, ma ngay yàkkamti ndax gaañaa ngay jaamu xiram di jaamu aw nag gannaawam. Yàlla ne ko wa maa lëf lu màgg ajalaka yàkkamti loona la an qawmika ci sa nit ñi yaa Moussa, sa nit ñi ñoo yàkkamti mu loolu moo tax. Qaala mu ne hum ñoom, lu tax nga yàkkamtee dellu? Qaala mu ne hum ñoom day ulaay ñoo méngoo sama mbir ala asari ci sama gannaaw, ñoom laa fi bàyyi woon. Wa ajiltu gaawtu naa ilayka jëm ci yow rabbi Yàlla li tarda ngir nga gërëm ma. Qaala mu ne fa innaa ñun xad fatan naa finnaal nañ xawmaka saw nit min baadika sa gannaaw, wa adallahum réeral na leen saamiri yu. Fa rajaa dellu si Moussa ila qawmihi jëm ca nitam ña xadbaan muy aji mer, aasifan muy aji jàq. Qaala mu ne yaa qawmi, e yéen samaw nit, alam yaidkum ndax daalul leen rabbukum seen borom waadan daal xasanan boo xam ne aji rafet la, afa taala ndax dafa yàgg aleykum ci yéen alaadu daal bi, am aradtum wala da ngeen a bëgg an yaxila di wàcc aleykum ci yéen xadabun am sànj min rabbikum mu bàyyee ko ci seen borom, fa axlaftum ngeen dal di wuutee mawidi sama dël, looloo tax ngeen di jaamu aw nag. Xaaloo ñu ne maa axlaf naa ñun dey wuute wuñu mawidaka sa dël ba bi milki naa ci suñu kattan ak suñu moomeel, walakin naa waaye lii dañ ñu ko teg, xumil naa yéeneef nañu kay aw zaaran ay bakkaar min zinatil qawmi ci wurusu nit ña, mooy taar ba, mooy wurus wa saamir yi jël tëgg ko, fa qadafnaaha ñu sànni ko. Fa kazalika naka noonu alqaala sànni saamiri yu lam yoroon ci fas wuy dund wa, mu dugal ko ca yëkk wurus wa mu daal di dund. Fa axraja mu génnee lawum ñeel leen ijlan aw yëkk jësadan wa am aw yaram lahoo te ñeel na nag wa xuwaarun ay luur. Fa qaalo ñu ne haza kii day ilaahukum mooy seen Yàlla wa ilaahu Musa, kii mooy Yàlla Musa. Fa nasiya fàtte na ko dem di wuti Yàlla, waaye Yàlla jaa ngi nii. Yàlla nag ne afalaa yaraw na ndax dañoo xamut ne ndax duñu seet ne yëkk wii allah yarji'u du delloo si ilayhim jëm ci ñoom xawlan jenn wax. Suñu waxee ak yëkk wi sax yëkk wi du tontu, wala yamliku du moom lawum ñeel leen darran genn lor wala nafaan du caageen njëriñ. Wala qad qaala wax na lawum ñeel leen Haarun min qablu ci njëkk ba Moussa ñëwagut la Haaruna waxoon ne yaa qawmi yéen samaw nit innama futintum naka finnaaleef na leen nattoof na leen bii ci yëkk wi, waaye way na rabbukum naka seen borom day arrahman mooy Yàlla, fattabi'uni topp leen ma, waati'uni te ngeen topp, waati'u ngeen topp amri samay ndigal. Xaaloo ñu ne dee wallahi ñun kay Lan nabraxa, dañtu nu moos, aakifiina, di way sax, alayhi, ci jaamu yëkk wi, hatta yarja, looy ba ta dellu see Muusa, ilaynaa, jëm ci ñun. Qaala, mu ne yaa Haarun, maa manaaka, lan moo la tere, iz raaytahum, bi nga leen gisee, dalloo, ñu réer, an laa tattabi'ani, nga topp ma, afa asayta, ndax dangaa moy, amri, sama ndigal? Qaala, mu ne yabna umma, yow sama doomi ndey, laa taaxuz, bul jàpp, bi lixyati, ci sama sikkim, wala bi raasi, du caageen sama bopp. Inni man dey xashiitu, ragal naa, an taqula, nga wax naan, faraqta, teqale nga, bayna bani Israil, walam tarqub, te doo muñandiku, xawli, sama wax. Qaala, mu ne fa maa xatbuka, lan mooy sa mbir, yaa Samiri? Qaala, mu ne basartu, man dey gis naa, bi maa lam yubsiru, ci luñ gisut bii ci moom. Fa qabattu, ma ngëb, qabdatan, am ngëbiin, min asari rasuli, ci jeexitu yonent bi. Fa nabastuha, ma sànni ko moom suuf si ci yëkk wa, mu daal di dund. Wa kazalika, nak noonu, sa walat la rafetalee li ñeel ma, nafsi, sama bakkan. Qaala, mu ne fasab, demal yow Samiri, fay na laka, naka ñeel na la, fil xayaati, ci dund, an taquula, ngay wax naan, laa misaasa, duma laal kenn, kenn duma laal. Mu daal di ko ñaanal Yàlla alak ko. Samiri bu seenee nit dafay yuuxu, bu ko nit seenee mu am métit di yuuxu, du gis kenn, kenn du ko gis, du laal kenn, kenn du ko laal. Mu loolu mooy laa misaasa, doo laal kenn, kenn du la laal. Way na laka, ñeel na la nag, loolu àddina dong la. Waaye Moussa ne ko ñeel na la nag mawidan, ab dël boo xam ne lan nuxlifuhu, duñ ko tardé, ndax yaa jaamuloo nit ñi xiram. Kon am na leneen lu nuy xaar. Wandur, seetal nag, ilaa ilaahika, jëm ci sa Yàlla ja, lazi, ji nga xam ne zalta, yendu woon nga, aakifan, di aji sax, alayhi, ci jaamoom, la nu xarriqannahu, danañu lakk ko, su wala nansifannahu, danañu fañet ko, fil yami, ci jukk gën a fan ak fañet. Innama ilaahukum, nag seen Yàlla, allahu, mooy Yàlla, allazi, mooy buur bi nga xam ne laa ilaaha, di benn buur, ilaa walu mooy moom, wasi ëpp na, ëpp na moom Yàlla, kulla shay'in, lépp lëf, ilman, ci xam-xam, lu nekk rek ëpp na Yàlla, ëpp na ko. Mu ñëw ci lay jeexal xisa Musa, te loola moom lañ ca doon xaar. Moo di ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu yépp de waaye fekkee woo ko. Suñ la ko waxalee nii te mënoo jàng, ku bindit doo mën a liir. Li muy tekki mooy Yàlla moo la yónni. Moo tax Alquran ne ko kazalik, naka noonu ñu la nettalee lii, naqussu, la ñuy nettalee, alayka, ci yow, min anbaai ma, ci soloy lépp li nga xam ne sabaqa, jiitu woon na la. Wala qad aataynaaka, joxoon nañ la, min ladunnaa, fi ñun Yàlla, zikran, ak waar. Waar gi moo di Alquran. Man arada, ku dëddu na, anhu, walis waar gi, fa innahu, moom, yaxmilu, dana yenu, yowma alqiyamati, wisran, bakkaar. Képp ku dëddu bi téere ba doo ca waaru, yowma alqiyamati da nga di saki bakkaar. Xaalidina, ñu di way beelu, fiiha, foofale. Wa saa, ñaaw na, lahum, ñeeleen, yowma alqiyamati, ximlan, ci yéen. Yowma yunfaxu, bés ba dee fi wal, fi sóori, ci bufta ba. Wa naxshuru, nu fanga, almujrimina, def kati bakkaar ya, yowma isin, keroog, zurqan, ñu di way xollere ji bët, ku nekk ne xull nag, yataxaafatoona, ña ngay déeyante, baynahum, seen diggante, naan waaw, àddina moom ñaata la? Moom day bu yàggul rek lañ fa nekkoon. Ña nga naan in labistum, déet ngeen di sax ci àddina, ila ashran, lu mooy 10 fan rek. Noonu lay toll ci ñoom. Ndax nu ñun Yàlla aalamu, noo xam, bi maa yaquluuna, ci li ñuy wax. Is yaqulu, bay wax, amsaluhum, ki gën a jub ci ñoom, tariqatan, ci yoon, ki ci ëpp xam-xam te ëpp ca xel, mu ne déedéet, 10 fan lan, in labistum, déet ngeen di sax, ilaa yawman, lu may benn bés rek la woon. Waaye àddina 3 fan la, démb, tey ak ëllëg, noonu la toll. Boo liggéey it ñett ñooñu ngay am rek. Àddina 3 fan dong la. Boo liggéey noonu la, bu déwénee noonu la, démb, tey, ëllëg, noonu la toll. Démb nag wéy na, mënatoo koo dabba def ci dara. Ëllëg xamuñ nu muy ñëwee, tey rek nga am. Booye boo nga def ca li nga war a def. Moo tax ki gën a jub ne in labistum illa yawman, benn bés rek la ngeen fa saxoon.
Boo liggéey da nga naan tey rek, bu gannaaw liggéey nga ne tey, tey rek am. Kon nag booye boo nga seet looy def tey. Wa yasalunaka, ñu ngi laaj la, anil jibaali, ci doj yi. Kul, waxal ne yowmal qiyaam day doj yi moom yansifuha, dana foñet ko rabbi sama borom, nasfan ak foñet, fa yazaruha, mu bàyyi ko qaan, mu di pakk saf-safan bu dara nekkatut. Laa tara, doo gis fiyaa ci suuf si iwajan, benn dëng-dëng, wala am tan, du caageen pakk. Yow may sin keroog yattabi'uuna, dañuy topp daa'i yaa ji woote ja, ki woo naan ñëw leen, ñëw leen, ey yéen yàpp yi ñeppati ko yi, ey yéen kawar yi tasaaroo yi, ey yéen yax yu funax yi, ñëw leen. Woote boobu la ñuy topp nag, yattabi'uuna daa'iya laa iwaja, dir aji dëngee la woo ci woote boobu. Woote boobu keroog kenn du jadd. Wa xashiat, dana toroxlu keroog alaswaatu, baat yëpp, li rahmaani, ñeel Yàlla. Fala tasmau, doo dégg illaa hamsan, lu mooy baat boo xam ne aji suufe la, doo dégg kenn kuy wax ci kaw, ku ci nekk rek ndànk ngay waxee, xamsa rek nga ciy dégg. Yow may sin keroog laa tanfau, du jëriñ shafaatu am ramu illa man azina, lu mooy ko digal na la wañeel ko rahmaanu Yàlla, wa radiyati, mu gërëm la wañeel ko xawlan ci wax. Yàlla mu dana mu xam maa bayna aydihim, la nekk ci seen kanam, wa maa xalfahum, ak la nekk ci seen gannaaw, wala yuxituuna, duñu léem bi ci moom ilman, benn xam-xam. Wa annat, toroxlu na keroog alwujuhu, xar kanam yépp, lil xayyi, ñeel Yàlla miy dund, alqayum, ku day ji sax. Waxat xaaba, perte na keroog man xamala, képp ku ñëw ca kanam Yàlla fekk yaa ngi yenu zulman, tooñaa ngi yoo tooñoon say nawle. Wa man yaamal, ku def na min saalihaati, ci way yiw yi, wa wate moom muminun, aji gëm, aji gëm la mu Yàlla bi mu koy def, falaa yaxaafu, du ragal zulman, ku koy tooñ ci pay, wala hadman, du caageen ak gotti. Wa kazalika, naka noonu, anzalnaahu, lañ ko wàccee, qur'aanan arabiyan, muy arab, wa sarraf naa, ñu teqale fii ci alquran, min alwaidi, ci tëkku, laallahum, ndax ñoom, yattaquuna, ñu ragal Yàlla, aw yuxdisu, wala sos, lahum, ñeleen, zikran, ak waar. Fa taala, kawe na, allahu Yàlla, almaliku, mooy buur, alxaqu, mooy dëgg. Wala taajal, bul gaawtoo, bil qur'aani, ci alquran, min qabli an yuqda, njëkk ba ñuy jeexalat, ilayka, jëm ci yow, wax yu ak wax yam. Waqul, waxal, rabbi Yàlla, zidni, yal na nga dolli ma, ilman, ci xam-xam. Su ko defee mu dolli la ko, nga takk ko ba doo ko fàttee. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci qissa bind doomu aadama ak sujjootal bi malaaka doon sujjootal aadama. Loola it nettali woon na ko ay yoon. Mu ne wala qad aahidnaa, fasoon nan kóolëre, ilaa aadama, jëm ci aadama, min qablu, bu yàggoon. Aadama bu yàgga lañ fasante woon ak moom kóolëre. Fa nasiya, mu fàttee, wala najal, defun la woñeel ko asman genn dogu. Ndax bu amoon ak dogu kon du fàtte lañ ko aaye woon ne bu mu ko laal. Te loola noonu la aadama defoon. Wa is qul naa, bañ wax lil malaayika ne usjudu, sujjoot leen li aadama. Fa sajadoo, ñu sujjoot, ilaa iblis, lu mooy iblis, moom abba, bañ na. Qul naa, ñu ne ko yaa aadam, gis nga ba nga bii la malaaka yi sujjootal ñépp ñiñ bindoon ay malaaka lañu woon ak iblis. Malaaka yi sujjoot nañ, iblis mi nekkul malaaka moom it te ñu bindoon ko sant ko bañ na. Kon nag aadama, inna haza, waa ji ku la añaane la, te àdduwu noon la laka wu ñeel la, wali zawjika, ak sa jabar. Kon nag waay bul fexe mukk ba déggati waxam, ndax sam noon warul laa laay biir nga di ko dégg. Falaa yuxrijannakuma, bu mu génnee leen mukk, minal jannati, ci aljanna, fa tashqa, sabab sa da nga texee di de. Inna laka, naka ñeel la fii, allaa tajuu'a, doo xiif, fiyaa ci aljanna, wala taara, te doo rafle. Yàlla ni mu ko waxee moo gën ni ko nit di waxee. Nit def naan doo xiif doo mar, mu ne déet, xiif ak mar tolloowuñu. Nit ki bu reggee rek mbubba lay bëgg a sol nag, xelam nekk ci solu rafet, waaye bu xiifee xelam du nekk ci solu. Kon nag doo xiif te doo rafle. Waa naka yow laa tasma'u, doo mar fiyaa ci aljanna.
Wala tatxaa, te naaj du la fa tàng, mooy doo fa lakk. Nit ki lakkoog naaj mooy indi aw mar. Kon aw naaj aku maray ànd, waaye ñàkk xiif itam ñàkk rafle lay àndal. Mu ne fa waswasa, dal di jax-jaxal, ilay ci moom seytaan. Xaala, mu ne ko yaa Aadam. Seytaane ñëw nag, te Yàlla léegi la ko dénkoon ne ko kii sab noon la, yaag sa jabar. Xiifoo fi, raflewu, maroo fi, naaj tàngut la fi, kon bu la fi kenn génnee. Léegi noon boobu ñëw naan ko yaa Aadam, ala adulluka, ndax duma la tegtal tey, ala shajaratil xuldi, ci garab ak béel gi, wa mulkin, ak nguur goo xam ne laa yablaa, du ràpp. Ñëwal ma tegtal la garab goo xam ne boo ko lekkee da ngay beelu ci aljanna, te da nga am nguur gu dul jeex. Faakala, ñu lekk, minha, foofale, fa badat, feeñ, lahuma, ñeel leen, sawaatuhuma, seeni ñaawteef, mooy seen awra. Wa tafiqaa, ñu xaraf, yaxsifaani, ñu ngay taqale, alayhima, ci seen kaw, min waraqil jannati, ci xobi aljanna. Fa asaa, mooy na Aadama, rabbahu, boromam, fa gawaa, te mu daldi réer. Su maj tabaaw, toppa tànn na ko, rabbahu, boromam, fa taaba, mu nangul ko tuub, alayhi, ci moom, waa daamu jubal ko. Qaala, mu ne ko ibita, wàcce leen, yow Aadama, yow Xawa, minha, ngeen bàyyee ko ci aljanna ji, jamian, mbir mu ngeen nekk di mbooloo. Baadukum, leen ci yéen nag, aduwun, noonu lay doon, li baadin, ci lenn. Su ngeen toogee nag ci àddina di bay, di gor, di gasab teen, di wut ndox balaa ngaa lekk ci liggéey, ngeen di déglu foofa nag. Fa immaa yaatiyannakum, ndem dikkal na leen fa min nii ci man, hudan, am njub, fekkee yonente ñëw na foofa, bu waxee, fa man ittabaa, ku topp na, hudaaya, sama njub moomu, falaa yadillu, du réer, wala yashqaa, te du texee di. Waaye wa man aarada, képp koo xam ne dëddu na, an dikri, walis ak tudd sama ak fàttali sama, te mooy Alquran, fa inna lahu, ñeel na ko, maishatan, ab dund, dankan, bu daa ji tiis, wa naxshuruhu, danañu fanga ko, yowmal qiyaamati ama, mu silmaxa ba du gis yoonu aljanna. Qaala, muy door a wax naan rabbi, Yàlla, lima xashartani, lu tax nga fanga ma, ama, ma yaa ji silmaxa ci àddina, waqad kuntu, nekkoon naa ci àddina, basiran, daa ji gis, nga fanga ma nag ma gumbu fii ci àllaaxira. Mu wax Yàlla lu tax loola. Yàlla tontu ko ne ko waaw. Qaala, mu ne ko kazalika, noonu day, atat ka, la dikkalee woon la, ayaatuna, suñu Alquran ci àddina, fa nasita, nga fàtte ko, gëmma gëmma lu ba gisoo ko. Wa kazalika, naka noonu, yow ma tey yiwit, tunsa, def na la fay sak fàtte. Wa kazalika, naka noonu, najzi, li ñuy fayee, man asrafa, képp ku yàq na ba jéggi dayo, wala mu yowmin, te gëmut, bi ayaati rabbi yi, ci Alquran yi boromam. Wala azabul axira, mbugalam alaxira, ashaddu, moo gën a tar, wa abqa, te moo gën a des. Léegi moo ndi ay laaye biir ak i xalam. Xalam mooy xalaat. Xalaat la wolof di wax xalam. Maanaa mbir yoo xam ne bu ko nit xalamee dana ca mën a jëlee ab xam-xam. Loolu lay wax ne afalam yahdi lahum, moo ndax duñu xalaat ba jubee ci li ñu dégg ba sottal? Moo ndax duñ ci xalaat ba jub ci, ba xamee ci fan la ñuy jaar? Moo tax mu ne afalam yahdi, ndax jubut, lahum, ñeel leen, bu ñu xalaatee ci loolu. Lan la? Kama ahlakna, ana ñaata lañu alak, xablahum, lu leen jiitu ñoom ñile, minal quruuni, ci ay maas, te dañoo weddi woon ñu alak leen. Kon xanaa war nañoo mën a jubee ci loolu ba ñoom it duñu weddi bay jaar yoon wow. Yamshuuna, ñi ngay tukki di dox, Fi masakinihim, ci kër yi ñooñu ñu alagoon, seen gent yaa nga fa. Inna fi zalika, aji nekk la ci loolu, laayatin kawtéef la, li uli nuha, ñeel borom xel ya. Walaw laa kalimatun, donte ko nag ab baat, sabaqat boobu jiitu na, min rabbika, bàyyee ko ci sa borom. Mooy li Yàlla waxoon ne xeet wi duñu leen alak ci fii ci àddina, dañ leen di bàyyi ba ñu dee, ñu door leen a mbugal ku ñu war a mbugal. Fekkoon du baat boobu jiitu woon, la kaana kon nekk mbugal mi tey li zaaman di aji war, waajalun te mu nekk di dig musamman buñ tudd. Fasbir, muñal yow mi may yónni, wala yow mi na nga muñ, ala ma yaquluuna, ca la danañu wax la ko ci xeeti wax. Wa sabbih, na nga sellal, bi hamdi rabbika, cant ak sa borom. Loolu ñeneen ak julli la, na nga sellal Yàlla qabla tuluuci shamsi, balaa jant ba fenk, mu ne na nga ci jullil Yàlla. Loola mooy suba. Wa qabla gurubiha, balaa moo so, mooy tisbaar ak takkusaan. Wa min ana alleyl, ak ci digg guddi. Fa sabbih, na nga ca julli. Wa atrafi nahaari, ak ci peti bëccëg ba, laallaka, te mooy timis, laallaka, ndax yow, tarda, nga mën a gërëm li la Yàlla teg. Wala tamuddan, bul tàllal nag, aynayka, sa ñaari bët, ilaa maa, jëm ci loo xam ne, mataanaa, xéewal nañ, bii ci moom, azwaajan, ay xeet, minhum, ca ya ñu bind. Zaaratal xayaati, tóor tóori dund bi la, duniyaa bu ji jege. Lu Yàlla jox kenn te yow joxut la ko, bu ci aj say bët rek di ko xool naan lu tax diw am lii te man aw ma ko. Mu ne loolu tontóori àddina rek la. Li naftinahum, dañ leen a bëgg a nattu fii ci dund boobule. Waaye wa rizqu rabbika, wërsëgu sa borom ci àllaaxira, xayrun, moo gën, wa abqaa, te moo gën a des. Waamur, digalal, aalaka, sa ñoñ ak sa njaboot, bi salaati, ci julli nii, ndax booy julli duñu julli kat, boo demee aljanna it fa nga leen di ba. Te amat na sax ñu wàññi sa yool, ndax dañuy wax ne bàyyi nga digal leen julli. Kon nag waamur, digalal, aalaka, sa ñoñ, bi salaati, ci julli, wastabir, te ngay muñ nag, alayha, ci julli ga, ndax julli fokk nga muñ door koo mën a def, ndax da ngay bàyyi soxla, bàyyi ay wax, gannaaw ga def charte ya door koo mën a def, toroxlu, génn ci àddina yépp, jublu ci Yàlla. Kon nag na nga muñ ci julli ga. Laa nasaluka, laajuñ la nag, risqan, wërsëg. Man Yàlla laajuma la sa wërsëg, dama ne jaamu ma te dem liggéey. Sa wërsëg fu muy jógee maa ko gàddu. Naanu ñun Yàlla, narzuquka, dañ lay wërsëgal, wala aqibatu, mujj ga nag, li taqwa, ñeel na ki ragal Yàlla. Wa qaaloo, ñu nga naan, law laa yaatina, te yonent bi indil ñu, bi ayatin, kawtéef, min rabbihi, mu bàyyeekoo ci boromam. Yàlla ne awalam taatihim, ndax dikkalul leen woon, bayyinatun, kawtéef gu wóor, bayyinatu ma, kawtéef ak li nga xam ne, fi suxufi, ma nga nekk ci téere ya, al ula, yi di way jëkk. Walaw anna, donte naka ñun, alaknaahum, alak nañ leen, bi aadaabin, ci mbugal, min qablihi, lu ko jiitu, la qaalu, kon ñu wax ne, rabbana, Yàlla, law laa arsalta, tee nga yónni, ilaynaa, ci ñun, rasulan, ab yóninta, fa nattabi, kon danañu topp, ayatika, say kawtéef, min qabli an nazilla, njëkk ba ñuy toroxat, wa naxza, te ñuy torox, balaa toroxtaane ñëw ci ñun. Loolu la. Xul, waxal ne, kulun, képp ci yéen, mutarabbisun, aji muñandiku rek la, nañ toog di xaar borom ba. Fa tarabbasu, muñandiku leen, fa sa taalamuuna, xalse ngeen a xam, man, ana kan, ashaabu siraati, mooy bokk ci ña jaar ci yoon wa, asawi, wudi aji jub. Boo ëllëgee da ngeen xam kan moo nekkoon ci siraatul mustaqim, wa man ihtada, ak ku juboon ak ku jubut, xalse ngeen koo xam. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا، اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولوالدي والديهم. اللهم اغفر لنا ولمن سبقنا بالإيمان، أجرنا من النار يا مجير يا مجير، أدخلنا الجنة مع الأبرار يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا ولا تنصر أحدا علينا، وزدنا ولا تنقصنا، وآتنا ولا تحرمنا.
Allahumma ashfi mardana waghni fuqarana, ashfi mardana waghni fuqarana wala na'lamu wa anta allamu al-ghuyub. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.